La bàcc la ak bees ak jëreek roñ ngooñ roñ gerte for pak delli waaj.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ndokkeel ak jaajëfal Seexil Xadim Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moo nu boole ak moo nu boole ci boppam. Kon xëy na li nga xam ne moom lañ sàkku ma leeral ci rek mooy waxi wàccaayu Xelkom. Wàccaayu Xelkom nag, kenn ku nekk war ngaa takku, ndax ku amul lu dul wolof day wax ne benn bañ day fonkte weex. Kon amuñu lu dul benn jubluwaay boo xam ne mooy sunu yaakaar tey, sunu yaakaar yi ëllëg. Mu sàkk ci ñun, mu yëkkati ndigal teg ko ci sunu kaw, muy ñuy waaje fii di dem foofe di ko liggéeyal tooli Xelkom yi. Kon danoo war a takku, góorgóorlu bu baax a baax. Ni ma ko waxee woon ci way wi ne luy jot de jot na ci bépp fànn, àpp bi jot na, Lagan lañuy dem. Jàmbaar yi jug leen, géej yemul ak teen. Waaw, jàmbaar yi jug leen ak dëgg dug neen, géej yemul ak teen, mbir yaa nga fan jëm. Kon nanu laxasaayu takku te xam ne Serigne Saliou mii nga xam ne moom lañ dëgmal, ci moom la ñuy amee liñ bëgg tey ak ëllëg. Xalifaam bii nga xam ne wuutu na ko di Serigne Cheikh Mbacke, la ma ko waxoon ne ko gaynde di gaynde, gaynde gii du gàll, yaa di sa baay doos nga bu dootul sàlli. La woon ci Seydina Saalix ma daañu bégal moo dellusiwaat, moo di Serigne Cheikh Mbacke maa ko biral. Loola it wane na ko, ndax bi mu toogee jotaayub sëriñ bi, li nga xam ne moom lay prédire ci li muy liggéeyal sëriñ bi, kenn xamul nu mu toll. Te loolu boo doon wër tey am kemam fii ci biir ñi mu bokkal ay nawleem, boo ko ci génnee doo ci tegaat keneen. Kon kooku def na loo xam ne la ma ko newoon gaynde di gaynde, gaynde gii du gàlle, yaa di sa baay doos nga bu dootul sàlli. La woon ci Seydina Saalix ma daañu bégal moo dellusiwaat, moo di Sëriñ Cheikh Mbacke maa ko biral. Moo tax ma ne ko laggalte way yow Serigne Cheikh Mbacke yaa di sa baay, moo tax laggalte way yow Serigne Cheikh Mbacke yaa di sa baay, moo tax nga xëy di bégal mboolem ñëwoon ci sa baay. Kon kooku li mu war a def lépp def na ko. Kon ñun lu nu ko yëkkati doyut, ndax koo xam ne boo ko suufeelee lu mu suufe suufe ci ronam ngay ne, kon yëkkati ko rek moo la war. Kon nanu jàpp ci li nga xam ne moom la ñu sant te góorgóorlu ci, te xam ne ci la sunu lépp di saafara woo teg, teñ tënku ci ndigal, te xam ne ndigal kat caabi la, bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji. Te nag amatuñ lenn ndigal lu dul ndigalam lii. Kon nañu ko jàpp te fonk ko, te xam ne ci la sunu lépp di saafara woo teg ëllëg. Na ma ko waxee woon rek ne nañ dajale koom, waajal ci xel koom, ànd ak suñuy doom, dellu wuti ndam. Kon nañu xam ne daal jubluwaay bi nga xam ne moom la ñu am mooy Serigne Saliou te mu doy nu sëkk. Ab xalifaam moo woote te moo woo ñi mu war a woo, woo leen. Lam waxoon ci ndaje ma nga xam ne moom la daje woon ak nun, fori leen te suur la wax, fuuy leen te bañal. Nag wéq na doom ji waaye bañu ko. La tax mu wéq ko daa bëgg mu fer, waaye bu feree nis tuuti rek dana ñëw ak doole joo xam ne lépp lu ndeyam mënoon dana ko mën. Kon sëriñ bi cax nanu fexe ba firi cax wi. Niñ koy firee nag mooy lu ñu digal ñu jug defi ko te bañ koo booleeg dara, te xam ne kat moom la ñu fi Serigne Saliou Mbacke bàyyil te mat ko sëkk. Ndax ku ne xam na ne de la Serigne Saliou waxoon ca Ndookaa waxaat na ko ca Xelkom. La Serigne Saliou waxoon ca Ndookaa moom Serigne Cheikh ca Xelkom la ko firndeel. Serigne Saliou ba mu demee njàppandal toog fa, gunóor yi wàcc fa ba nga xam ne mënu faa fanaan. Keroog dana nañ ko jëlal bagage yi mu dem fanaani Tuubaa, bu xëyee ñëwaat. Bañ koy tàmbalee ajal bagage yi, mu ne bu ma fi waccee dongay dem day mel ne dañoo am fuñ jëm te man aw ma fu ma jëm. Day mel ne damaa am fu ma jëm te amuñu fuñ jëm. Kon nañ wàcce bagage yi ma fanaan fi ba lu ma ciy fekk fekk ma ci. Sëñ Cheikh bi nga xamee ne wuutu na sëriñ bi, dajale mbooloo mi ci ñetti daaraam yi, mu xaw a xat ci moom, mu tabax ay sànce, asamaan si di xiin ak a melax ak a yëngu, mu toog ak sëñ Bay Jóob ak ñenn ci dongo yi ne leen waat naa ci Yàlla ne su àggee ci di taw de te néeg yi xadduwut ba dongo yi mën cee dugg, dinaa ànd ak ñoom di fanaan ci biti di taw de. Kon la Sëriñ Saliou waxoon ci njàpp ndal firi na ko ci Xelkom. Kon nag mate bàyyil nañu ko nu mat ku ko mate sëkk. Nañu ko ne dann nag. Waaw, koo xam ne ku am koo xam ne kenn gisu ko fenn, danga koy jàpp ne ko dann. La sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa rek la ñu war a def ci sëñ bi, ndax nee na sëñ Tuubaa ku not gaynde not segg ak bëfra dàq ñay mu daw, du soowoo ki béy noppilte wa Yàlla gis na la. Te ñun dañoo am tawfeex Sëriñ Tuubaa, nañ ci góorgóorlu. Sëñ Cheikh Lagan mi nga xam ne mooy doomi sëñ Abdou Lahad toog na, sëñ Abdou nekk na Lagan. Sëñ Cheikh Lagan defe naa ñu bari war nañ koo xam, Baye Sall tudde na ko doom. Nee na bi mu ñëwee Touba ñu yónni ko fi mu am lu muy dox, sëñ Abdou Lahad da ko woolu mu ñëw. Te ku ne xam ne sëñ Abdou Lahad ni mu doone xaas ci yoonu murid, ni mu doone xaas ci njaboot sëñ Touba gi.
Nee na sëñ Abdou Lahad woo ko ne ko Seex baa yaa ngi góorgóorlu. Nee na ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw waaw ngay wax. Nee na ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma ndax xam nga tawfeex? Ma ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne ko tawfeex de mooy ngay sàkku ngërëmul Yàlla, ki nga koy wut ci moom am ko, fa nga koy wute mu am fa. Loolu mooy tawfeex. Waaye ñàkk tawfeex mooy ngay wut ngërëmul Yàlla, ki nga koy wut ci moom amu ko, fa nga koy wute amu fa. Te loolu dalunu ka sëñ Seex Lagan doon wute ngërëmul Yàlla, te fa la nekk di wute ngërëmul Yàlla. Te barab boobee, jubluwaay boobee, benn barab boobee nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa waxoon maam Cheikh Issa demal Lagan ma fekk la fa ak Lagan, foofee lañu waajawaat fii ci Touba Almahrousa, war a jëm foofee nag. Lépp lu fa waay amul daal yaakaar naa ci sa pas-pas, waaye lu fa waay fas sëriñ bi am na ko te mën na ko. Waaw, te sëriñ bi nag waxoon na ne li nga xam ne moom la dongee di liggéey Sëriñ Tuubaa da leen koy dencal foo xam ne du maxe du yàqu, boo liggéey nag kenn ku mu ubbil sa gaal nga bég. Kon nanu góorgóorlu takk lu nu am bu ko suñ dara fekk. Nanu góorgóorlu te xam ne lii nu am lii rek la nu am, nan ci góorgóorlu bu wër a wër. Mboolem ku Sëriñ Saliou Massaer nag ak aajo joo masaam, yàlla na ko Yàlla faj, defal la sutura su àddina ak su àllaaxira, suñu borom defal ñu xéewal yoo xam ne nii day saawaan baawaan ci barke Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xelcom électricité moo leen doon may wàccaayu.